Alors, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Pour information, alhamdulilah, Moustapha Diop suñu journaliste bi génn na, waaye sëriñ bi dafa am lu mu ci gis. Moom El Hadj Diop mii ñu jàkkaar lool, di seen sëriñ, di seen waay, ngeen gëjoon koo gis nag, mu naqari woon a jot lool fan yi. Dinañ ko laaj lu waraloon loolu, lëlu bi lan moo ko waral, borom jaaro yi, jaaro yu yéeme yi. Nañ waxtaan ak moom ci xam-xam bi nga xamante ni am na ko, ndax internet yi ñoo ne ñu faw ngeen delluwaat ca moom. Lim ñu waxoon ci Bombardier gis nañ ko, lim ñu waxoon ci arrestation Sonko bi gis nañ ko, lim ñu waxoon ci arrestation journaliste yi fa la ñu toll. Moo tax ñu ñëw seet siwaat ko moom ngir waxtaan ak moom ci arrestation yooyee. Waaye nag kër Farba Ngom bi biñ koy taal, suñ xel mi yëpp dafa demoon ci moom, ndax junjoon nañu li ni mel. Te tey nag du ñàkk mu waxaat ci. Waxoon na ci international bi di Sadio Mané avant Coupe du monde bi, waaye bu ba léegi ñii gis ni li muy wax boobu ba léegi dafay méngoog liy am. Sëñ bi dënd ci indi ay leeral, waaye nag am na lu ma dee ci Amadou Baro loo xamante ni tiit naa lool te ragal naa tamit, te bëgg naa nag sénégalais jot ci. Sëriñ El Hadj Diop dinañ waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, coowal Wally Seck bi, ku nekk naan ko Wally am jàppal bàyyil, tey anniversaire am bi sax jàppal bàyyil bi, ñoom bambaleeg ku ne. Alhamdulilah, gis nañ vidéo yi ni mu rafetee. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom El Hadj Diop, suñu sëriñ bi, ndaanaan bi, suñu saltige bi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala Muhammad wa sallim. Alamin, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm ak sutura. Yal na Yàlla sàmm la, aar la.
Amiin waay, amiin waay.
Di nuyu sëñ Moussa bu baax ak ñeen àndal, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin waay.
Di ñaan émission bi ñu tàmbalee ko ci bismillah rahmaani rahim, yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu képp ku ñuy seetaan ak foo mën a nekk, ñu ngi lay jox sunu loxoy xol di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ku baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëriñ bi, mbégte la ñu am ngir jàkkaarloowaat ak sa jëmm ju tedd ji, sa xam-xam bu bari bi, macha Allah, waaye yar gi ak dal gi. Li ñu jaaxal mooy daawoo gëj di génn, daawuñ gëj di déggante, dafa ni yëpp jafandi woon nga, jàppandi woo woon. Ñu waraloon ci lan nga nekkoon ak lu waral gëj a génn bi?
Waa Al Amin, dañ lay ziar, di la nuyu, di la ñaanal, di rafetlu sa laaj boobu.
Waaw.
Xam nga, bu fekkente ne doomu aadama yi ala kulli alin yow dañ laa yaakaar, dafay am nooy taxawee. Ñun ñëpp gis nañu ci weeru koor gi lañ nekkoon, avant weeru koor bi lañ gëj a génn. Weeru koor di weer boo xamante ni weeru jaamu Yàlla la. Ñun bu jotee ci la ñuy chargé wu. Yàlla dogal fi ñu nekk it, ñu nekk am lu ñu fa taxawee di fa jiite maanaam. Jiite googu nga fay nga xam ne naafile yëpp ñun ñoo koy taxawee. Ba fanweeri fan yi jeex. Nekk fa am fa taxawaay ci jàkka ji, taxawaay boo xamante ne duñ ko mën a booleeg yenn yi. Rawatina di lëlu di nekk si suñuy liggéey ci kurus ngir aajo doomu aadama yi. Kon bu ko defee lu mel noonu mooy tax maag yow déggante nañ ci koor gi war a def émission, mais sottiwut. Ndax loolu moo ko waral. Am na ci site boo xamante ni maanaam dañ daan def ñetti émission chaque koor ba ñeent. Mais ren benn laa def ak ñoom ndax xat gi mënu la nekk. Am na ay télé yoo xamante ni amoon nañ fa ay programme, mais yëpp dafa mujjee faussé. Ndax tey jii nii kat bu jaamu Yàlla gi teewee, weeru góor gi teew, daanaka dañ ciy nekk ba nga xamante ne yeneen yu dul loolu dafay xaar. Loolu moo waroon ñu gëj a génn, waaye chaque jour suñu xel mi ngi ci yéen, ñu ngi ci doomu aadama yi, ndax li ñu tax a jóg mooy doomu aadama yi ñuy déglu am yaakaar ci ñun, suñu aajo, seeni aajo faju. Bu ko defee ñi nga xamante ne yëkkati woon nañ seen alal jox ñu ko balaa ñuy firi bay mën a génn internet, doomu aadama yeneen di ñu yaakaar di ñu jox seen alal it. Lii war mooy saa su ne ñu nekk ak ñooñu ba libéré wook ñoom, ku ci nekk ñu faj sa aajo ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la woon, Al Amin.
Macha Allah, sëriñ bi, alhamdulillah. Waaye waxtaan bi day door, mën naa ne mi ngi doog a tàmbali. Li nga ñu doon wax yëpp ñu ngi koy gis. Am na yeneen yoo xamante ne nga des na, mi ngi ñëw. Mu mel ni da ngay gisaane.
Waa ku baax ki.
Seetatoo sax la may wax daanaka.
Waa xam nga Al Amin, gis nga yow bu fekkente ne da ngaa jël ismullahi al azam bi ñuy wax astaghfirullah, nga koy zikkar, di def salaatu ala nabi, di def xaylala muy laa ilaha illallah, di def hasbala, di xasbunallah wa ni'mal wakil, yu mel noonu nga ciy liggéey ala kulli xaalin, di ko jaamoo Yàlla tey sellal. Boo tëddee guddi, yow mi dul sëriñ, loo mënta gis amut. Ndax nit ku nekk sunu borom dafa am benn réseau boo xamante ni sa diggante ak moom la. Daf lay mënal di xamal lii ñëw yi nga xamante ne lépp avant la, xaybu la si sa diggante ak moom. Mais loolu nag connexion bi koy doxal mooy ngay jaamu Yàlla. Ñun foofu la ñu toll, du lu may pettaaw yu may yëngal wala ay kurus yu ma, ndax aw ma jot boobu mbër mi daan.
Nee naa la aw ma jotu naan maa ngi yëngal kurus gi ak pettaaw yi. Ndax bu dee kurus gi laa yëngal ak pettaaw yi, moom li mu gis rek la may wan. Mais ki nga xamante ne boo gisee bu ma waxee dara ci football wala ma wax ko ci bëri wala ci Sénégal ak fu mu mën a doon, ma ne ku Yàlla mën bind mënu ko dindi, xam lan moo koy waral? Parce que xoolewu ma ko ci pettaaw, xoolewu ma ko ci kurus, maanaam ki dogal mbir mi di jalla jalaalu azza kamal, la mu dogal ba pare la may wan ma wax ko. Moo taxoon tey jii su ma nee nangam, dama naan ku Yàlla bind mënu cee dindi virgule. Parce que du sama jëmm ji, mais li Yàlla dogal la ba pare mu wan ma ko. Kon foofu la ñu toll. Moo tax lépp lu ma wax ci réew mi ak ku ma ko wax see boo nga noppalu. Saa kees ba muy bëre kii nu mu tuddati, ma ñëw ci rëg-rëg. Ñëpp dañ ne woon saa kees mooy daan sëriñ sëpp. Man maa njëkk a taxaw ne leen saa kees bu maytuwul dina dugg si suufu suuf si. Ñooñu saa kees ba làmb ji jeexee, kan moo yóbbu fanaanoo victoire bi?
Rëg-rëg.
Jeex na. Parce que la may gis te du ma seet ay nii, bu ma ñëwee la ma Yàlla di woon laay wax, ku Yàlla bind mënu ko dindi. Kan moo daan? Jeex na. Buñ demee nag ba 4 mois, 5 mois, ñu ne diw moo daan wala nangam, loolu après la. Mais li ma Yàlla di wan ni kii la ñuy tëral ci suuf si, kenn mënu koo dindi. Te kon man li may wax, waxewu ma sama teeyaayu bakken wala di wax. Ki gën a ñàkk fulla ci nit ñi mooy kuy wax bañ ñu weddi ko ak kiy wax bëgg ñu gëm ko. Yow li lay amal important mooy la ngay wax na nekk dëgg, bu ko kenn mën a dindi. Man noonu laay doxee, ku baax fa tabaarakallaahu.
Am na solo leeral yi. Moo tax li moo tax ñuy sawar di ko seet si, ndax heure bu ñu ko seetsee rek jàngat ci moom lu bëree bëree bëri, jàngat ci réew mi lu yaatoo yaatu. Am na loo xamante ni nag dañ la koy jëwee, muy sa jaaro yi amul dendaale.
Waa jaaro yi Waa jaaro yi suñu amin, maanaam man macha Allah, man damaa mën a ñaan.
du takk beneen. Ndeysaan.
Man sama jaam, sama dugg àjjana, teguma ko ci julli, teguma ko ci woor. Ak li ma ciy def ak lu mu mën a doon, lu mu bari bari.
Ndeysaan.
Li ma ko teg mooy dimbali gi may dimbali doomu aadama yi. Man damaa dimbalee nit nu ne al amin, damaa fekk nit ku sonne nu ne ma jàppale la. Fekk nit koo xamante ne mi ngi ci réew mi man ta am dara, ma fexe ba mu am. Fekk ku feebaroon, ma fexe faj ko ba mu wér ci barki alxuraanil karim. Jaaro yi dama la ne du caaxaan. Ñi ko am, dama la ne man li may wax mooy fii laa nekk, sama numéro di ngeen ko dugal. Koo xamante ne daf maa jox alal, ma liggéey la jaaro wala kayit lu mu mën a doon, li ma la waxoon gisoo ko, na yónni mbokkam mu ñëw yóbbu ma police, ñu dem mu ñu def convocation, ma ñëw. Bu ñëwee ma fay ko xaalisam, wala mu ñëw ne ma man indi preuve yi, ma fay ko alalam. Doo leen ko gis ci àdduna. Dama leen sëriñ si ku nekk mi ngi wax. Mais engagement bi may jël doo leen gis ci kenn. Man dërëm bu ma lewul, dërëm waxuma ñaari dërëm bu ma lewul soxlawu ma ko.
Allahu akbar.
Képp ku ma jox sa alal, doo ma woo ne jotoo ma. Li ñu waxante ci kàttanu sunu borom di nga ci teg sa bët. Moo tax man qualité laay liggéey, du ma liggéey quantité. Bul jàpp ni bu ma génnee internet ku jóg rek ma ne acca. Man dafay sepp ñi may liggéey. Ku sa aajo nar ta faju, duñ jëflante man ak yow. Parce que xooluma dërëm bi nga may jox, li may xool mooy sama diggante ak sama borom. Kon kooku noonu moom damay bëgg nit ñi ñu xam bu baax a baax. Bépp nit nag bu ne mas na ma jox alalam, ma lekk ko, la ma ko wax gisu ko wala liggéeylu ma ko, na génn, na ñëw yóbbu ma police, ma fay ko alalam, wala mu ñëw yónni ay mbokkam, ma delloo ko alalam. Mais ba ilaa yow mi din doo leen ko gis. Boo gisee souvent it may xaw a génn, maanaam di xaw a raar, parce que tey jii nii dafay am sëriñ soo xamante ne exactement ku ñu xas ba liggéeyal duñ la liggéeyalaat, ndax dañuy génn lekk xaalisu jàmbur, bu ñu génnaatee ñeneen la ñuy liggéeyal. Man nag ña ma liggéeyaloon daaw ñoo may boole 10 nit. Heure bu ma génnee émission am 10 nit wala ma am 100 nit, 100 nit yooyu dinañ ma boole waatal 100 nit. Mais bëri na sëriñ soo xam ne bu ñu génnee internet, ñi leen xamul woon ñoo leen di woo, waaye ñi leen xas ba xam dootuñu leen woo. Man nag bokkuma si sëriñ soosu.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu ak sant Yàlla boo xamante ne nit ki balaa ñu lay respecté, yaay njëkk a respecté sa bopp. Kon man li may njëkk a def mooy njëkk a fonk sama bopp, benn mbindaafoon du ma yeb. Loolu nag li koy waral mooy du ma dugg ci lu ma manul, du ma wax lu ma xamul, bëgguma woowuma it nit ñi kaay li ma ñaan. Kuy liggéey sa xaalis fu la neex mën nga kaa yóbbu, waaye ku fii ku fi indi sa xaalis, sa aajo faju ci kàttanu Yàlla.
Waaye dafa amoon lu yàggul dara, wala sax xaw naa am ay diir, benn vidéo muy téere yi nga xamante ne da nga koy def.
Waaw.
Ndomba yoo xam ne da nga ko daan liggéey, ndomba yooyu nag raar na te defoon na polémique ci dëkk bi.
Waaw, al amin.
Waaw.
Maanaam gàllaaj googu dafa nekk gàllaaj gu doy waar.
Waaw.
Maanaam loolu bu ma ko liggéeyee, gàllaaj gi bu nee nit ki mbirum pistolet la, bu ko neexee mu indi pistolet, bu ko neex ak fu ko neex ñu dem ñu essayer gàllaaj gi, pistolet du ko dugg. Bu dee ci wàllum paaka it, bu la neexee ma jox la ne la takkal, paaka du la dugg. Te gàllaaj googu loolu aussi dina ndaw la muy def mooy képp ku ko takk, képp ku jóg ngir liggéey la dafay faatu. Gàllaaj googu yow bu fekkente ne yaa ngi ak moom, yow ma alaa kulli àll nga takk ren ba déwén, di nga xamante ne fi ma nekkoon daaw ak fi ma nekk ren ban moo ëpp. Kon loolu ay liggéey yeneen i liggéey la loo xamante ne neexul sax génn di tudd ci làmmiñ fa tabaarakallaahu. Kon yooyu moom képp Waaw, loolu nag maanaam dafa yombut.
Waaw, lu tax nga ni doo ko liggéeyal n'importe qui?
Tey boo xam am yoo xamante ne du ma bëgg di génn internet di ko tudd, damay bëgg ki ma wéetool ma waxtaan ci moom wala ko xam valeur am. Mais boo waxee internet fu waaye nekk dafay bëgg woo la Ne la gàllaaj gi jàpp ni lii lu ñuy ñëw la rek tibb joxe te demewut noonu, yombewut noonu. Waaw, loolu da ngay fay xaalis bu ko jar ñu liggéey ko jox la ko. Du lu may liggéey naan dama leen di dajale nii di leen jal comme ni ko gars yi defee. Lu may liggéey la nga fay ma lu ko jar, ma liggéey ko ci liggéey bi mu war jox la. Léegi boo génnee internet day am ko am, am ko mënut, ko xam ko xamut, moom day jàpp ni lii daal loo fi ñëw teg la, day ñëw jël yóbbu. Bu ko defee bu la woowee di la wax loolu, nga laaj ko loo xamante ni lii ala kulli alin du ko man. Te loolu laay bañ, moo tax am na ci yenn gàllaaj yoo xamante ni ni ngay gisee ni du ma bëgg di génn internet di leen wax. Comme tey jii nii am na gàllaaj goo su ma la ko defaloon doo dee mukk te maanaam si ay 60 at, ay 70 ans, déedéet. Heure bu ma la defaloon gàllaaj googu di nga dund yow ala kulli alin 100 at, boo ko amul lu lay manqué du bari.
La ilaha.
Waaw, loolu dañ koy liggéey, mais yooyu xam nga du lu ñuy wax par internet wala yi yu mel noonu.
Dëgg la.
Waaw, yooyu da ngay toogee nit rek ngeen dem ba yegg fenn fi nga xamal ko ko mu jaral ko mu nga liggéeyal ko ko wala dara. Mais boo ko waxee internet ku ne dina ko bëgg di la woo di la sonal te du ko mën a am ndaxte yombewut noonu. Yooyu mooy tax ci ñaan dafay am yoo xamante ne dañuy dëxanoog moom rek.
Dëgg la.
Ndax li ma xam ci gàll ci ñaan bu ma nee la samay sët bu ñu ñëwee mënuñ kaa jeexal. Moo tax sëriñ si génn di jàngale yenn xam-xam yi damay ree.
Da ngay ree.
Damay ree rek parce que damay xam ne lii maanaam dafay am yoo xamante ni maanaam booy débutant xam-xam moom nga koy jàng. Man li ma yor ci xam-xam manuma ci dara dara dara. Su ma yeewoon di ko partager nii di ko sànni ma barki alxuraanil karim du jeex ku baax. Kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax a baax.
Moom lii moo tax nag wax dëgg Yàlla li ma ko waxee sànq dañuy sawar ngir seet si ko waxtaan ak moom. Boo toogee ak moom rek yey na la. Boo toogee ak moom rek tàmbali naa wax ci xam-xam, tàmbali naa génne yoo xamante ni da nga naan ndekete lii mën naa nekk ci dënnu góor Yàlla bu toll nii. Am na loo xamante ni du ñàkk ñu waxtaan ci, ndax tudd nga léegi mbirum kaaraange, waaye dafa am loo xamante ni mbiru ubbeeku lay doon. Ubbeeku, ubbeeku yaxeet boo xamante da ngay ubbeeku ba alal nga koy nangool càmmoñ di ko tàng langoo ndeyjoor.
Waaw, loolu moom xam nga dafay nekk lu doy waar.
Waaw.
Wa amma in kaana min ashaabil yamin fa salaamun laka min ashaabil yamin, wa amma in kaana min mukazzibina daalliin fa nuzulun min hamiim. Ñaar yooyu moo fi nekk. Ashaabu simaal wa ashaabul yamin wa ashaabu simaal. Léegi nag li fi nekk masriq maghrib simaal yamin simaal. Penku soowu moo fi nekk, ndeyjoor càmmoñ. Yéegi nag yooyu dafay am yoo xam ne bu ñu liggéeyee nit ak fu ñu koy jaaree ala kulli haal wërsëg fu ne la lay jóge.
Waaw.
Waaye ñun ñu ngi sant suñu borom. Xam nga li tax ñun mënuñu fen. Al amin man weer du dee ba kenn ne ma sama location bi fay ma ko, benn a ngi noonu.
Waaw.
Man kenn du ñëw si li ma xam ci ay kilifa yi diine yi may jëflanteel, amul kenn ku ne mas naa laa woo ne la sëñ bi jàppale ma ci 100 000 francs wala 200 000, ndax maa ngi sant Yàlla. Maanaam dignité googu nag boo koy dund te xam li nga yor, maanaam yow kenn du la yeb.
Waaw.
Moo tax man tey jii nii li may wax ala kulli xaalin mooy ñaan Yàlla, képp ku ñëw fii ma ñaanal la Yàlla, dootoo dem ci kenn di ko wax sa benn soxla. Man tey jii nii la may liggéey ci wàllum ibbeeku, suñu borom daf ma cee jox sirru bu wér. Xam nga ni fu mu ne nii som bu ma soxla am na si salaatu goo xamante ni salaatu ala nabi la.
Waaw.
Su ma ko bindee am miim bu ma ci tujj, som bu ma ci mën a dugal, bu ma ko dugalee tëj ko, bu ma toogee zikkar ko bi sarafatil quraanil karim dafay dugg sama loxo. Kon ku Yàlla baaxee loolu, loolu nan laay dem di toppee ci nit wala may dem naan ay nit jàppale ma sarax. Moo tax ñi xamul bu ñu ñëwee avant ñu may min dañ naan kii dafa tàng wala dafa naqari deret. Parce que man boo ñëwee takk bëgg maa indil la nga am ak la nga mel, dama lay wax ni ku baax loolu da nga koy teg na le ànd taa ñu dund dund nit ki. Mais buñ demee ba jëflante di nga xamante ni kenn ëpp ma yërmande, di nga xamante ni kenn jënu maa baax, di nga xamante ni alal du ma boole kenn. Mais boo ñëwee takk di ma jéem a wan ni 100 000 francs wala 500 000 wala 1 million yi xaalis nga ko jàppee, dama lay wan ni loolu lijjantiwu ma ko, boo ko indee ne la bu lewul ma taal ko. Kon yooyu noonu fi ñuy toll mooy képp koo xam ne wërsëg moo la fi tax a jóg. Li may wax dama koy may waat te Yàlla tax.
Waaw.
Bindal suratul Waaqi'a, boo ko bindee trois fois wala nga bind ko 11 fois, loo ci def baax na. Nga jël li nga xamante ne mooy bërëwér nga su nga fa wes wesor wala garab wes wesor nga boole ko ak moom def ci xorom parfum suufu xorondom di ko sangoo, lépp loo bëgg sunu borom defal la ko. Loolu maa ngi ko ciy maye. Mais ku fi ñëw nag bëgg ibbeeku, am na it lu ñuy liggéey loo xamante ne ñooñu moom ñi fi jot a ñëw.
Waaw.
Yëkkati seen alal jox nañ, xam nañ bu baax lan mooy loolu, xam nañ lan mooy liggéey boobu. Képp ku fi ñëw buñ la ko joxee nga tàggoog ñàkk fa tabaarakallaahu.
Allahu akbar. Sëriñ bi dafa am loo ma dee léegi ci Amadou Baro.
Waaw, kooku Adama Barrow, maanaam lu ñu Yàlla wan la ñu tëdd gis ko.
Waaw.
Mu nekk Gàmbi. Xam nga tey jii nii bu fekkonte ne damay jéem a wut ci moom dara. Dama am nit koo xamante ni papaam ci nguur gi la nekkoon, gaañu na jamonoy Ablaye Wade, nekk ci ministre. Ñuy déggante, mu seq ma, ñuy seq liggéey. Mu war a lijjanti 14 milliards de dollars mook ay nit. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Ñu déggante man ak moom, ma ne ko temps nga may fay, nii la ñuy doxalee ak nii. Te moom jabaram ak jabaru Adama Barrow ñoo bokk ndey ak baay. Bu ñu déggee li ñoom moom dina xam bu baax. Kon bu fekkoon damay wut xaalis wala loolu man ma jaare ci moom, ndax def na moom effort pour boole ma Adama Barrow te taxawu ma ko ci, woowu ma ko ci, sàkkuwu ma ko, bëgguma ko. Kon lii li ma Yàlla di wan la ma gis ko ci moom. Li ma ko mën a wax mooy lenn: bu gëmee fa man saa fal yu'min, Wa man saa fal yakfur. Li ma ko mën a wax mooy mu góorgóorlu, jóg ci boppam, programme boppam. Loolu laa ko mën a wax. Bu gëmee baax na, bu ko gëmul fa tabaarakallaa ñu dawal tuuti ñëw.
Dafa am lu nekk ci kaw.
Dafa am lu nekk ci kawam yoo xamante ne tey jii nii laa wax, bu góorgóorluwul, barke alxuraanil karim, balaa ren nii di déwén dina gis leneen ak leneen. Loolu laa mën a wax. Bu ko gëmee baax na, bu ko gëmul baax na. Man nag bëgguma mu woo ma de, soxlaw ma ko. Moom magum jëmm la, sëriñ sooy xalaat ci àdduna bi xam nañ ko. Na dem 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 ci sëriñ sam ya mu yaakaar ak fa muy dem, mu jéem a jën a defar boppam, defaral boppam. Loolu laa koy wax. Mais bu ma woo, jarul mu may ut benn contact. Li ma ko mën a wax daal mooy borom xam-xam la, nit la, président la, xam na borom xam-xam na dem ci ñoom, ñu liggéeyal ko lañ koy liggéeyal. Loolu laa ciy wax.
La ilaha.
Waaw, bu ko deful fa tabaarakallaahu dina am lu ko métti.
Li nga ma dee de.
Waaw.
La waaye am na loo xamante ni fa la ñuy yem, ndax junj ngay def. Sëñ El Hadj dafay junj, sénégalais yi toog seetaan.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni junjoon nga ko, muy arrestation yu bëri yi.
Waaw, xam nga yooyu moom, gars yi moom ba léegi rek, man dama nekk nit koo xamante ne du ma waxee sama teeyaayu bakken. Lépp lu may wax damay fekk ma am ci lu ma leer, sunu borom am lu ma ci wan. Gis nga réew mi. Sang bi. Réew mi daa war a dina yënguwaat de.
Baa du doon le processus.
Xam nga fekkoon sëriñu buzz la, bu problème yi bëree, programme bëri, ci laay génn di wax. Mais programme ak problème yi li muy am yëpp, kenn gisuma ci yéen. Génnuma fenn wax ci dara. Kon du ma man bu ñu demee ba dal laay wax la may wax, parce que la may wax du ma sëriñ bu koy teg ci riirandoo bi rek naa génn wax ni déedéet. Damay wax li nga xamante ne kenn mënu koo dindi. Dama ne réew mi buñ ci góorgóorlu def ci yitte, ndaw yi, surtout ndaw yi, góorgóorlu seen bopp. Billaahi wallaahi watallaahi, deret ju bëri dina këpp ci réew mi.
Le 8.
Waaw.
Ousmane Sonko war naa wuy ji.
Waaw, sang bi. Fii laa wax ba élection présidentielle yi. Buñ ci góorgóorluwul, dama la ne. Deret ju bëri dina këpp, surtout élection yi. Xam nga ñëwoon ngeen fii. Ci jamonoy coupe du monde ba. Xaw ma coupe d'Afrique ba, coupe du monde ba, ma ne leen ngeen may laaj ci Ama Baldé Modou Lô, ma ne leen nit ñaa ngi wax nañ ci teey. Nga ne ma baadu mbëre bi du am, ma ne la du am. Lépp ci mën a ne. Loolu laa lay waxaat nag. Élection yi nag, gars yi moom ñu ngi lim rek naan la nangam nangam. Sóoraale wuñ sax maanaam élection yi foom mag yooyu yëpp sóoraale wuñ ko. Waaye élection yi, képp ku ci am baatin tey ñaan ñaan Yàlla mu an yor moo gën nga ñaan Yàlla mu am.
Nga ni?
Waaw, képp ku am baatin.
Élection yi wala mu ñàkk wala mu gën a am.
Waaw, maanaam képp ku am baatin. Tey ña xam nga déggoo ci ku naan élection yi dina annuler rek du lii. Dama ne képp ku am baatin te xam nga ñaan élection yi mu annuler moo gën élection yi am. Waaw, man nag fi ma toll léegi mooy ñi seq nguur gi bëgg a jël nguur gi. Ma wax la xam-xam. Laajuma ci kenn benn dërëm. Ñi nga xamante ni bëgg nañ nekk président ci réew mi. Xam nga dama doon wax Sonko, mais ñoom xam naa ni ba léegi non. Moo tax nit ñi nañ teey, nit ñi nañ teey bu baax a baax, nit ñi nañ teey. Am na ko inna lillahi rijalan iza aradu arada. Yàlla am na góor Yàlla yoo xam ne heure bu ñu nammee mu fekk si leen si lañ namm.
Dëgg la.
Su ma jógee ngir jàppale nit, ma gis ñu xaw a négliger, ndax bu ma doon wut xaalis si moom, billaahi wal kitaabi, ay jigéen woo na ma bitim réew ne ma waxal ñaata ngay soxla, ma waxtaan ak nit ñi nekk fii, ñu maanaam ñu dajale ko. Dama ko ne déglu ma, dinaa la wax. Boobu ak léegi mi ngi def presque 3 mois. Bu fekkente ne woo naa ko, Yàlla bu ma gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man xaalis taxumaa jóg. Mais ñiy xëccoo nguur gi nii, am na ci quatre personnes yoo xamante ni képp ku si ñëw di man du ma la laaj benn dërëm. Fekk toogoo ci président bi doo ma fay. Boo toogee la ñuy laay wax ak yow, la ñuy wax ak yow, amul yónnee, amul dara. Nga toog, ma toog, ma wax la li ma lay wax ak sarax yi ñuy wax ñu def ko. Billahi wallahi tallahi, ku la mën a teree nekk président amul.
Ñeenti nit.
Président bi nag fu mu toll nii. Ñi koy bëgg a jox diw ak diw ak yëpp nañ teey te def ndànk, nañ stand by. Yooyu yëpp ay waxu tappale la.
Ah, li ñu yaakaaree ni élection yi day yomb, ñu ñëw rek.
Déedéet, naan niñ koy jéem a jox yëpp nañ def ndànk rek.
Kon élection yi nekkagul ci loxo
Déedéet, nañ teey rek ñu def ndànk. Nekkagul ci loxoy kenn. Nañ teey rek ñu def ndànk. Nañ def ndànk bu baax.
Dafa nar a am ci élection yi.
Surtout Sëriñ si nañ def ndànk bu baax a baax. Ñu ngi wax rek di talaxu. Élection yëpp ci ñaari nit lañ ko tënk. Waaw, mais ñaari nit ñooñu, ñeneen ñi nekk seen ginnaaw di def yitte, képp ku ci def yitte ba ci ñoom bu ñëwee toog, du ma la laaj benn dërëm fayeeku, maanaam après présidentiel nga may fay.
La ilaha.
Après présidentiel nga may fay.
Maanaam du ma la fayeeku dara après présidentielle élection yi nga may fay.
La ilaha illa.
Xanaa li may wax leer na.
Waaw.
Kon li may wax noonu mooy képp ku mu yitteel nga ñëw fi mu toll nii ci jamono ji.
Waaw. Serigne El Hadj Diop, yaram bi tàng na.
Non, moo tax non, sëriñ si nañ bàyyi tappale. Nañ bàyyi caaxaan, bàyyi fo.
Ndeysaan.
Maanaam loo mënul mënoo ko, loo xamul xamoo ko.
Ndeysaan.
Ak génn gis nit ki wax dara rek, yow nga génn internet yi bëgg a topp ci loolu. Loolu dañ kaa tàmm. Moo tax may wàññi samay wax. Da ngay gis bu ma génnee émission wax ci bëre bi nangam. Man ba ma dalee def émission du bëre du football, amul kenn ku ma mës a yóbbu VAR ne maa wax lii, amul, c'est impossible. Parce que du lu may wax naan kii laa xool mu wax lii wala lii. Li ma Yàlla di wan laay wax, lu kenn mënta dindi. Heure boo def émission da nga gis benn fenkat bu toog ci ruq na génn ne moom day jéem a topp ca la nga wax wala nangam. Loolu nañ koy maytandiku bu baax a baax. Déema jaamu Yàlla, sunu borom di la wanal ay mbiram boppam. Kon élection yi li may wax nii fu mu ne nii.
Ndeysaan.
Ñi ku ñëw ci man.
Waaw.
Ma d'accord ak yow, doo ma fay benn dërëm. Bu élection yi passé nga may fay. Kenn yaa ku Yàlla bind mën laa teree jiitu ci kàttanu Yàlla.
Nee na kat ñeenti nit jamono ji ñoo jege nguur gi.
Waaw.
Jege chaise bi. Chaise bi nga xam
Loolu misaal bi ma la ci jox, ki nekk président ba mu koy doon xalaat nañ ko.
Déedéet.
Jeex na, foofu laay waxee.
Junj yaakaar naa doy na borom xel.
Waaw.
Te nag wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni xam nañ ko, gëm nañu li mu wax ndax.
Waaw, ñi ma xam.
Waaw.
Ñi ma xam. Ku ma ci xool ne la suba da ngay faatu.
Waaw.
Da ngay dem bind lettre bàyyi seen kër. Ku xamul na xamut, mais ñi ma xam man. Ku ma ci ne suba da ngay faatu, da ngay dem commencé bind lettre, jënd càngaay dem, te xam ni kenn mënu koo dindi.
Waaye ñun li ñu jaaxal mooy këru Farba Ngom bi ñu taal, dag ñu ko junjoon.
Waaw, xam nga kooku moom ñu koy bàyyi xel. Ñi ma xam bu ma leen waxee narang nangam mooy am, dañuy dem ñu dallu, ñu noppalu, dem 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 dem, xam ne loolu dara du ko dindi. Mais ku xamul nag bu la nee nga wax lu la neex. Bu ko defee Farba Ngom këram googu ñu taal ak yooyu. Ñooñu moom ala kulli alin kenn du conseiller yàq alalu jàmbur, kenn du leen di dimbale. Waaye waxoon naa la ko bu yàgg. Waaye ala kulli alin loo ci mën a xebu, maanaam ñooñu wax dëgg Yàlla bu ñu taalee, bu ñu leen taalee sax dagan na. Waaw, parce que Sénégal ku fi mën a liggéey salaire ba retraité mën a am milliard, c'est impossible, mënta nekk. Yow liggéeyee ko 10 at, bu ñu xoolee at yu néew ci ginnaaw da ngay def li nga xam ne mooy da ngay loué. Léegi yow tey jii nga bëgg a am ay kër centaine de millions, foo jëlee loolu? Yow loolu buñ la taalee, wax dëgg Yàlla taaluñ sa alal, suñu alal lañ taal. Ñun kay ñu ñoo woon a fexe ba nangu alal ji, waaye buñ ko taalee taal nañ suñu alal, yow moomoo ci dara. Kon ñoom ay façon sàcc lañ yoo xamante ni ala kulli alin ñoom ñëpp a yem. Bu ko defee ñooñu luñ leen def dagan na, azaka la buy génn rek. Loolu laa ciy wax wa fa tabarakallahu.
Jël mi ngi noonu. Waaye am na loo xamante ni international bi di Sadio Mané am na loo waxoon. Ci bokk nga sax dama naan ci sëriñ yi nga xamante ni nee nañ duñu dem coupe du monde. Ci ba mu blessé taj ca suba sa nga ni Sadio Mané du dem coupe du monde. Boobu nit ñi ñi ngi doon sikki sàkk naan ndax dina dem ak du dem. Te am na loo ci xam te jamono ji ba léegi problème boobu génnu ci.
Waaw, xam nga Sadio Mané moom macha Allah, moom ku ko ñaanalul wala bëggoo ko.
Waaw.
Yow man xaw ma ne yow bëggoo lu baax, lu bon nga bëgg. Ndax koo xamante ni ci dimbali nit ñi lay nekk ak di leen jàppale ala kulli haal, kooku li war ñëpp mooy fonk ko, bëgg ko, rawatina mu nekk doomu sénégalais di sigil sénégalais yi. Instant bi moom moo nekk nit koo xamante ni képp ko am joueur professionnel ci réew mu mën a doon bëgg nga mu mel ni Sadio Mané. Ci lan? Ci ni muy dimbalee, ci social bi muy def. Kon kooku ñun li ñuy mën saa su nekk rek mooy chaque jour di ko ñaanal muy avancé. Problème mënta ñàkk nag ci nit. Nit boo nekkee ci àdduna, rawatina nga man mii nii, xëy na damaa siiwul, da xëy na da ngaa siiwul, xëy na keneen daa siiwul, moo tax tey ñuy am problème kenn du ko yëg.
Waaw.
Mais bu ñu siiwee rek ba nit ñi xam ne problème bu ñu am nit ñi yëg ko, loolu mooy Sadio Mané. Mais amul nit kuy dund semaine Yàlla tax amoo problème. Di nga am bopp bi métti wala biir bi métti, mais bu Yàlla dogalee am lu nekk ci yow nga siiw, boo amee bopp bu métti ñëpp xam ko, boo amee biir bi métti, boo amee ndigg bi métti. Waaye man tey damay feebar ba wér kenn du ko yëg. Yow da ngay feebar ba yow wér kenn du ko yëg. Loolu mooy Sadio Mané rek. Nit la di football, day feebar, day blessé, leneen ak leneen, day am gàllankoor, mën na am problème mu kaso, Yàlla tere, mën na feebar, mën na accident, lu ne. Nit la, nit la comme nit ñi. Mais bu fekkente ne lu xew rek sëriñ si bëgg ci génn ne moom dañ kaa def nangam wala nangam ak nangam, loolu yëpp dara amu ci, dara du ci dëgg. Kon li ma koy conseillé mooy na jën a góorgóorlu fi mu teg tànkam. Ña ko doon ñaanal ba mu yegg si fii, bu leen bàyyiwulee fu mu bëgg a yegg mën na fa yegg. Nit nag kuy dund ci àdduna bi ak ku la mën a ñaanal ak ku la mën a yor, mënoo wax a wax a wax ba doo am problème. Kon fa mu nekk baax na, dëgër na, bu na fa gën a sax, loolu lañ koy wax ku baax.
Yokk cere dolli ñeex.
Loolu lañ koy wax, waaw.
Waaye dama doon tëj.
Waaw.
Bi ma demee bay tëj, sama xel dem ci wax dëgg Yàlla bi ñu dernier bi ñu mujjee def émission. Seede yi nga xamante ni am na ku ko yëkkati jëmale ko ci yow ci wàllu këyit.
Moo tax ma ni kat wax dëgg Yàlla yéene naa ñeneen ñu mel ni kooku ñëw jege si la pour mën a am wàllum këyit.
Waa këyit moom, maanaam émission bi, maanaam li may imaginer mooy damay bëgg ma Yàlla na Yàlla dem def ba defal ñu émission bi, maanaam mu nekk émission boo xam dafay am direct. Loolu man loolu laa bëgg, émission boo xam dafay am.
Yàggatul, yàggatul.
Waaw, Yàlla na Yàlla def ko, maa ngi ñaan ci barke Seydina, Yàlla na Yàlla def ko émission boo xam ne direct lay doon, nit ñi mën di dugg. Bu boobaa foofu ngeen di gisee sëriñ si fenkat yi dëgg dëgg dëgg, foofu ngeen leen di xamee ak ñiy liggéey ak ñiy wax dëgg. Yàlla na Yàlla def ba ngeen di tijji ligne bi ba nit ñi maanaam di mën a woote si dëgg yi, foofu ngeen di xamee fenkat yi. Kon këyit maanaam fu mu ne nii fekk naa nit koo xamante ne xaw ma ñaata at la am amul këyit.
Ndeysaan.
Lu ëpp 10 ans. Ñaanal naa ko nii fii ak 15 jours la war a dem jëli këyitam. Te ay sarax laa ko digal ak yu mel noonu. Jox ko quelques sangat. Ndax nee naa la Alxuraan moom ñi nekk bitim réew moom bàyyi naa pour jox leen ko, duma leen ko joxati. Ndax képp kuñ ciy jox moo tax it ñi ma ci dimbali dafa bari. Nit dafa may woo: "Sëñ bi, maa la yónnee nangam, ndax lan? Dama laa déggoon nga ne Alxuraan kenn du ko sangoo, ma bàyyi ko. Ba ma ko bàyyee ba léegi nag, ala kulli haal samay mbir a ngi yokk." Kon sëriñ si jël Alxuraan di ko jox moodu moodu yi te amuñ fu ñu ko sangoo, ñu koy sangoo ci duus ak ay ci néeg, buñ paree këpp ndox mi ci lavabo, yéen leen di lor, yéen a tax mënuñu am liggéey, fuñ liggéey ñu dàq leen, yéen a tax mënuñoo am këyit, yéen a tax 10 at ñu ngi ci dëkk yi mënuñoo ñibbisi, di tëj doomu jàmbur yi ndax ñàkk xam. Ndax nee naa leen Alxuraan laa yamassuhu illal mutahharun, parce que tanzilu min rabbil alamin, afa bi haazal hadisi antum mudhinuuna wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadhibun. Loolu la Alxuraan wax. Kon bu ko defee Alxuraanil karim dafa am ñu ko jegoo, ku nekk ci bërëb boo ko mën a sangooyee te mu fekk mu yey ci yow nga def ko, bu yeyul ci yow amoo bërëb boo ko mën a sangooyee, sëriñ balay ñaanal bu xamee la muy def mu jaare yeneen yoon, bàyyi tappale yi ak jal say naaxu fooy di laxas rek di joxe. Buñ la nee sëriñ boo dem mu ne la foo nga ne fu may sangoo Alxuraan, mu ne la foo ko sangoo baax na, seytaane la, day lekk sa xaalis waaye doo gis résultat. Ak ñu leen di woo tamit, ngeen bàyyi sëriñ si ñu leen di woo, doo leen jël téléphone nit. Yow bu ñu lay envoyé xaalis, ku la woo jot la. Bu ñu la xasee ba envoyé xaalis nga ne neexatoo jot, da ngaa jàpp trian la ak jubadi la. Bis bu la nit numéro bu bees bu la woo nga décroché ko, boo demee ba xàmmee numéro bi mu envoyé la xaalisam doo ko jël, jubadi la. Man nag képp ku ma woo maa gën a neex a jot si sëriñ si. Heure boo ma woowee boo ma jotul teel nga def ndànk, man maay ñëw rappelé la. Démb la ma ko benn waay bu nekk Belgique wax, lu ma wax sëñ bi, ma ne ko ah, mu ne ma man ba ma dalee jëflanteeg sëriñ bu léegi mosuma gis sëriñ buy woote. Ma ne ko man nag 100 million milliard boo ma ko joxoon nit boo nee tekk tey déglu ma, ma woo la, ndax soxlaw ma sa alal, xooluma sama digganteeg yow, sama digganteeg sama borom laay xool. Kon sëriñ si trian yeeg sàcc gu metti ngeen nekke, ngeen bàyyi ko. Loo mënul mënoo ko, loo xamul xamoo. Ku la jox xaalisam nga def si sa kéemtulaay kàttan, boo ko defee Yàlla faj aajoom. Ku baax ki, loolu lañ ciy wax.
Macha Allah, sëriñ bi, lan ngay tëjee?
Waa ku baax ki, li ñuy tëjee mooy di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ni daal fii bërëb la boo xamante ni képp ku fi ñëw indi fi aajo ci kàttanu Yàlla, max li may ñaan, nee naa ñaanuma Yàlla xaalis bu bëri, damay ñaan Yàlla doomu aadama yi ngi fi indi nga képp ku fi ñëw aajoom faju, képp ku aajoom nar ta faju mu dem faneen. Moo tax it maa ngi gis it li ma bëggoon a jàllale dinaa ko jàllale. Sëriñ si nga xamante ne dañuy ñëw di xool ni ñuy seetee naan yow tabia sàngam nga, lii ak lii sams nga xamar, maanaam di fenn kese ni ma ko mën a waxee, loolu du xam-xam. Yow képp koo xamante ne lundi la juddu, nga ne ñi juddu lundi yëpp nii la. Képp ku juddu mardi, nga ne ko juddu mardi, kii Fatimata jur ko, kii Penda jur ko, kii Rama, ñoom ñëpp nga boole leen ne leen yéen lii nga. Ku juddu mois de janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, nga ne yéen yëpp janvier daal ku ci juddu donte France nga nekk nii la. Xam nga loolu al amin, yow mii doo sëriñ, mais xam nga ne ay tappale la, wérut. Loolu wérut.
Dëgg la.
Journée bi 1000 personnes juddu ci, nga ne yéen 1000 personnes yëpp yéen nii la leen Yàlla binde. Kii yaayam tudd Ndey, kii papaam tudd Faatu, kii juddu midi, kii 1 heure, kii 2 heures, ñoo ñëpp nga boole leen ne leen ah yéen ñëpp nii ngeen. Waaye yaa mën a fen yow sëriñ bi kay wax, yow ragaleen Yàlla, xam nga ne li ngay wax amut. Xam nga xam-xam yooyu ñun boo jàngee téere bi ñuy wax Abu Masaral Falaki yu daf cee tënk téere yu bari, maanaam xam-xam yooyu yu bari. Mais boo jàngee xam-xam boo nee bëreet rek dafa am xam-xam comme ni ngay duggee école def CI, CP, C1, C2, xam-xam noonu la mel. Boo duggee ci xam-xam yooyu ngay njëkk a jàng, mais boo demee ba ci biir da ngay xam ne lii du xam-xam, lii wérut, da ngay xam ne lii c'est impossible, lii mënta nekk. Nga jël yooyu teg leen ne la dem xool na xaqiqatan lan mooy xam-xam. Moo tax sëriñ si ma gis ñuy def noonu yëpp damay ay ree daf may jàpp, parce que wérut. Loolu képp ku ci seete da ngay fen, parce que Mohamed mënu laa wax léegi janvier. Mohamed, kon loolu xam nga lu ma la bëgg a wax tey, yow boo ko woowoon nekk janvier nga judd le 10, jël sa numéro, jël numéro beneen numéro, kooku woowaat li mu la wax moom lay wax kee, kooku woowaat ko wax ko même date, li mu wax moom lay wax kee. Mohamed, loolu wér na, dañuy waxtaan, wérut. Xam nga loolu ay fen la. Kon bàyyi leen fen te Yàlla tax ngeen jàng xam-xam. Seet dañ koy jàng, dañ koy man. Boo mënu seet, xamoo seet, Da ngay noppalu, ngeen bàyyi tappale yi ak fen yi. Waaye xam nga ni yéen ñiy wax loolu, yéen sëriñ ci wérul, loolu wérul, wérul, loolu wérul. Mënoo judd ñu tuddee la Ibrahima, kee ñu tuddee ko Paate, nga bëgg ne maag Paate ñoo yem. Sa yaay tudd Penda, kee yaayam tudd Rama, nga ne maa yow ñoo yemi mbir. Loolu ay tappale la ak fen. Kon ngeen jàng xam-xam, seet nag ala kulli haal fii képp ku fi ñëw. Fay ñu seetal la, lu ñu la wax dara du ci dindi. Masuma seetal nit mu ne ma gisoo ma. Waaw, masuma seetal doomu aadama mu ne ma gisoo ma. Képp ku may seetal, balaa may pare ak yow sax nga ne ma sëñ bi fa tabaarakallaahu, jarul yeggali. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Li ko waral nag mooy da ngay jàng xam-xam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla képp ku fi ñëw suñu borom faj sa aajo. Fii nag dee rek lañ fi dul faj, dee.
Tënk na wax.
Waaw, dee lañ fi dul faj, parce que wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Te yonent bi moo ne bépp feebar bu dul dee ak màggat am na lu koy saafara. Kon nag ñun li ñuy jëfandikoo mooy aay yi. Moo tax ku fi indi jàngoro, cancer, sida, li may wax nii nag, maanaam docteur yi ñu ngi dégg, bu leen neexee ku am kaa yu mel noonu, man fayeekuma benn dërëm. Ku am kaa yu mel noonu danga may woo, yow docteur bi fi mu ñëw, nga ñëw bàyyi ma ma traité ko ba mu wér. Su ma ko traité wérul, nga génn ne damay fen wala nga dem yóbbu ma police. Kon loolu laa wax, feebar yi may wax, ay cancer benn, ay sida, ku ko am foo mën a am, yow woo ma téléphone nga ñëw. Ku am biir buy mett wala yaram boo xamante ne yëg nga si jàngoro jooyu xamoo ne, woo ma. Bu dee docteur yi ñoom lañ ko jox ñu jaaxle, nañ ma woo ñu ñëw. Bu ma deful résultat, ñu génn ci àdduna bi yëpp ñu ne defuma résultat. Loolu nag li ko waral mooy dañoo xam wa yashfi sudura qawmin muminin wa shifaa'un lima fi sudur yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanu fi shifaa'un linnaas wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un lil muminin wa iza maridtu fa huwa yashfin qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa. Lii lañ xam, moo tax nag buñ ko liggéeyee ak nañ koy defee, lépp lu la dal suñu borom saafara ko. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mi ngi noonu ngeen amoon ko seen soppe, seen xarit, waaye nag seen sëriñ muy El Hadj Diop, borom xam-xam bu yaatu bi, waaye tamit borom xam-xam bu leer bi. Mën naa ne aajo doomu aadama lu mu rëy rëy, buñ ko indilee mu ree ne lii du dara, ne xam-xam mooy gàllaaj gi, waaye xam-xam mooy faj bépp problème mu doomu aadama. Macha Allah, mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.